Ñu ñëw ci nettali 43. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na na ngeen doon seeni baay te bañ a donn seeni baay. Xam ngeen nu mu mela? Ñu ni ko déedéet. Mu ni daa am dëkk boo xam ni ku mokkal Alxuraan lool dafa nekk. Ña ko mujj a xam dañoo jàpp ni amul doom, waaye njëkk ña ko xamoon bu yàgg xam nañu ni am na doom, waaye day mbërum làmb. Kookee ba mu faatoo waa dëkk ba daje, ñii wax ni am na doom, ñii wax ni amul doom. Ñuy seet ba fekk ko muy bëre, ñu ni ko sa baay génn na àdduna, danoo bëggoon nga ñëw ca kër ga. Mu soluwaat daa di dikk toog ca lal ba baayam daan toog. Fekk na way juram am na ak tiget, mooy defukaay téere gu mu takk ca lal ba mu tiim ko, mu di ca teg kaamilub Alxuraan. Saa su xelam nekkee ci Alxuraan mu yëkkati jàng ba xolam sedd mu tegaat fa. Kookee ba mu ñëwee donn na baayam, waaye doonul baayam. Ñàkk ga mu ñàkk ab yar tax na mu doon fuddu ab loxoom, mu fel kaamil ba mu tasaaroo. Ña fa nekk for ko, dajale ko, jox ko ni ko kii sa way jur moo ko daan saytu, lijjanti ko. Mu nekk ca di lëx-lëxi te mënta fexe ba mu lijjanti ko. Siiw na. Wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi wa ma yanqiluha ila al aalimun. Sëriñ bi bu nu seetloo xam ni misaal bari na lool ci waxam. Naka noonu bu nu xoolee Alxuraan bari na lool lu muy misaal, néew na lu muy wax te du ko misaal. Ka sarabin bi qii'atin ka masalil kalbi ka masalil ximaari ka anna fi usnayhi waqran aw ka zulumatin fi bahrin lujjin daraba allahu masalan fala tadribu lillahi lamsala inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ak inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'ulatan fama fawqaha wallahu a'lamu wa ahkamu wa asdaq.